Ko nekk di déglu Cour suprême ci ajjumay tey jii. Këru attekaay boobu nag war a addu ci recours bi nga xamante ni agence judiciaire l'État dugaloon na ko rek ngir ñaawlu dogal bi nga xamante ni moo tukkee ci tribunal ab Ziguinchor, gannaaw ba mu sàkkoo ci ne ñu dugalaat turi Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Moom maire Ziguinchor nag, ca prison gañu ne fa la nekk, fa la bindee ab bataaxal bu ñu sukkandikoo ci ay nitam, woote askan wi yëpp ñu résister, ndaxte dafa jàpp ne lii avenir u réew mi daal moo nekk en jeu ni ki tey jii. Préfet bu Dakar namit toogul, dafa génne benn arrêté tere moto yi daw fépp ci Ndakaaru li ko dalee 6 heures du matin tey ba minuit. Dakar Dem Dikkit naka noonu dafa suspendre réseau am, benn busam dawul tey ci mbedd mi. Ndongo Ka.
Ousmane Sonko mu waa Cour suprême war a yeewi ci àjjuma ji. Dogal ba këru attakaay bi di jël nag war a tax ba moom njiitu Pastef ba woon war a xam ndax day am yaakaar ni dina mën a bokk nag ci élection présidentielle 2024 yi. Bu ko defee mu mën a dem nag jëli ay fiche parrainage am ngir tàmbali nag, wala sax nag day mujjee xam ni 2024 moom doonut ku ciy jongante. Moo tax nag ca kaso ba mu nekk ca Cap Manuel mu daal di bind ab leetar ñii di askan wi, jaarale ko nag ci ki nga xamante ni moo yore kàddu partem ba woon. Ci bile leetar moom Sonko di sàkku ci Sénégalais yi ngir ñu daal di am nag taxawaay bu mat sëkk ci bisu 17 bi ci weeru novembre, ndax jàpp na ni kat lii di ëllëgu réew mi moo ci daal di nekk en jeu. Ci leetar bi nga xamante ne ni kii di El Malick Ndiaye moo ko daal di siiwal, moom jiitu Pastef ga woon ni faawu nag fépp ci réew mi ak gox bu mënti doon, askan wi nag daal di am taxawaay bu mat sëkk ngir jëfee seen droit constitutionnel bu aju nag ci daal di résister. Ousmane Sonko daal di jeexal ni lu mënti am, moom ci kaso bi mu nekk nag dafay wéy nag di résister. Mu mel ni nag wooteek Ousmane Sonko bi doonut nag loo xamante ni autorité administrative yu Ndakaaru yi nag doon na lu ñuy soofantal, ndax ñoom nag daal dinañuy jël seen matuwaay ngir fexe nag ba dunu may képp koo xamante ne nii dangaa jug nag ngir turbale ci àjjuma ji lii di capital bi nga daal di mën a doxal. Loolee tax nag ba kii di gouverneur bu Ndakaaru daal di génne ab arrêté ni nag aaye na nag fépp ci station yi ci région bu Ndakaaru ñu fay jaay nag carburant bi ci wàlluk détail. Préfet bu Ndakaaru moom tamit daal di topp ci tànk kii di Al Assane Sall, ndax Chérif Blondin Ndiaye moom tamit dafa daal di signé ab arrêté buy aaye lii di deux roues yi ci département bu Ndakaaru ñu daal dee daw ci aljuma ji jàpp 6 heures du matin dem minuit. Waa Dakar Dem Dikk tamit naka noonu, ci bisub tay bi seen réseau bi yëpp la ñu daal dee ajandi.
Ndongo Ka. Avocat français bi di Juan Branco, di ay avocat bokk ci avocat yu Ousmane Sonko, moom nag du teewe audience bi war a am tey ci kanamu Cour suprême. Juan Branco dafay faf des France, ndax nee na dafa échappé ci benn arrestation fii fan yee weesu fii ci Sénégal. Moo ne day xamle na ne ambassadeur u Sénégal ga ca France joxoon na ko garantie ne mën na ñëw fekkee si audience boobule tey fii ci Ndakaaru. Juan Branco, ñu teewlu ko. Élément bi yembagul, du ñàkk balaay xibaar yi buur ñu ànd ceeg moom. Ci ajuma ji tey te naka noonu, Cour de justice bu CEDEAO ci la war a joxe verdictam gannaaw ba koy avocat yu Ousmane Sonko daal di ko saisiré. Ñu war a nag prononcé wu ndax Ousmane Sonko daañu ko dugal ci fichier électoral même déet. Dogal la ba nga xamante ni tribunal bu Ziguinchor moo ko jël tey, mu war ko confirmer wala boog mu kase dogal boobule. Daañu it addu ci tas gi nga xamante ni ne ñu tas nañ ko parti Pastef. Verdict boobu ñu ngi koy xaarandi ci kanam bu 9h jotee. Ci jamono jooju nag, ay nitu Ousmane Sonko ñi koy jàppal tànk di woote mobilisation fépp ci réew mi bu 15h jotee ci département yi ci réew mi yëpp ngir exiger, sàkku ñu libéré seen njiit di Ousmane Sonko, ba noppi it ñu jëfee dogal gi nga xamante ni tukkee ñetti tribunal bu Ziguinchor. Ñaawlu nañu it, wëlbatiku ñaawlu waat sax lay wax, ni Macky Sall ñi ñu jàppee ne noonee la Macky Sall yore réew mi. Dañu ne élection présidentielle gi jëm, élection inclusive la war a doon, ku ci bëgg a bokk daal bokk ci. Démb la ko njiit yi xamle ci ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi, ñu ànd ci Kambingo.
Ci seen jano ak taskatu xibaar yi niki alxemes gi, Yewwi Askan Wi ak Lacoste di xamle ni li ñuy xaar rek ngir mu tukkee ca Cour suprême moo di ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Déthié Fall.
Suba na fexe ba la décision qui va sortir donne une décision qui va l'honorer, une décision qui va réhabiliter le président Ousmane Sonko. Xaaruñu leneen et leneen xaju fi. En réalité, loolu rek moo fi xaj.
Abass Fall yore kàddu député yu Yewwi Askan Wi ngir ñu profito ci bile mbir juboo ak
En réalité, loolu rek moo fi xaj.
Abass Fall yore kàddu député yu Yewwi Askan Wi ngir ñu profito ci bile mbir juboo ak askan wi.
Tey bu ñu demee ba un juge di rendre une décision, Mu nekk une exception. Ça veut dire que la justice actuellement dafa éloigné wu du peuple sénégalais. Donc le 17, le 17, c'est un jour de réconciliation de la justice avec son peuple. C'est extrêmement important.
Laata ñuy xaar dogal gi tukkee ca Cour suprême ak CEDEAO, yi leen leader fare ca kuje gi di woote ab manifestation, waaye bi la yoon bu ànd ak dal, ngir ñaawlu xoqatal gi ñu jàpp ne ñu ngi koy teg kii di Ousmane Sonko. Maïmouna Bousso.
CEDEAO dañuy joxe seen décision par rapport ak recours bi nga xam ni avocat président Ousmane Sonko def nañ ko. May ñaan askan bi, ku ci xëy 8 heures, 9 heures, ngeen génn ci seen buntu kër, ngeen taxaw ci mbedd yi, ngeen fees Sénégal ba àdduna bi yépp xam ni d'accordu leen ci boddi bi ay nit xalaata boddi Ousmane Sonko. Ndax bu ñu jógee foofu 10 heures, Cour suprême itam dafay statuer.
Moom njiitalum Pastef ba woon nekk jamono ji ca kaso gi bàyyi ab bataaxal di xamle ni dafay wëy di xeex ngir askanam, waaye itam ngir mën a jóge fi mu nekk di kaso gi. Bataaxal gi, ku yore wàllum communication ca Pastef ba woon di El Malick Ndiaye moo ko yëgle.
Ami Ngom, jërëjëf. Dellu siwaat ci kàddu yi nga xamante ne Juan Branco yëkkati na ko, yëkkatee ko sa France, bokk na ci avocat yu Ousmane Sonko yi. Ñu teewlu ko. Moom finalement du ñëw teewee audience bi am tey ci Cour suprême.
Cet avertissement nous a été donné officiellement par l'ambassade du Sénégal.
Waaw, loolu nii la amee. État Sénégal finalement nee na mayuma ma ñëw Sénégal, alors que ambassade bu Sénégal nekk France waxoon na ma le contraire. Kon boo xoolee bu baax, mënu ma ñëw. Bëgguma duggaat ci lu ñu amoon fii mois de juin, juillet yooyu. Ay fàttaliku ñëwoon naa fa indi ay pëccuxo. Loolu je pense que jaru ko nekk ci ay défiance autorité Sénégal. Waaye nag maa ngi koy regretter bu baax a baax, ndaxte man bëggoon naa ñëw Dakar plaider la cause de Ousmane Sonko ci Cour suprême, may ñu ma ko. C'est très regrettable. Waaye nag bëgguma dugg ci yenn détails yi, ndaxte jàpp naa ni quand même am naa droit plaider la cause de Ousmane Sonko, waaye may ñu ma ko. Maa ngi koy regretter bu baax a baax.
De représenter, de défendre l'homme qui nous a désignés.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
10 simili gannaaw 8 wax ci xuus ci xibaar yi. Njiitu réew mi, tournée gi économique gu mu nekkee ci biir réew mi, démb ca Kaffrine jiite na fa benn conseil présidentiel. Moom nee na nag budget d'investissement bu Ndukumaan dana ko yokk ba mu àgg 700 milliards ci sunu koppar diggante 2024 ak 2026. 11 ponk la jàpp ne ci lay bëgg a sukkandiku ngir suqali région bu Kaffrine. Bokk na ci wàllum mbéy mi, waaye it fexe ba dem ci dëkk ba gën a yomb, maanaam désenclavé ko, lijjanti it ñàkkum ndox mi ak it ñàkkum courant gi ñu nemmeeku ci ay gox yu bëri foofu la ca Kaffrine. Ndeye Awa Bey.
Je valide le programme d'investissement prioritaire est estimé à 700 milliards de francs CFA.
Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall, jàmp na lool ngir ñu gën a ñoŋal mbay mi, waaye itam daat ci def lépp lu ci war fii ci Ndukumaan.
Kon dañu war a insister ci wàllu production de semence. Man d'ailleurs dama jàpp ne li ñu waroon def ci agriculture mooy jiw yi dañ ko waroon bàyyee ñi nga xam ne ñoom, comme prix bi léegi baax na, ñun effort yëpp ñu def ko ci engrais bi pour yokk productivité, maîtriser tam suuf si, surtout jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo am accès au foncier ci tool yi.
Lu jëm nag ci wàllum ñàkkum ndox ak courant, njiitu réew mi Macky Sall di dalal xelu ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci gox-goxaat yi nekkee ci Kaffrine, di leen xamal ni daan ko weesu.
Yooyu mënul xaar. Kon maa ngi ordonné ministre yi nga xam ne ñoom seeni secteur la, ñu gaaw ci tenir un CRD spécial courant bi, muy ndox mi, notamment forage, château d'eau.
Bokk na ci itam désenclavé dëkk yi nga xamante ni amuñu yoon yu baax.
Dem ba Medina Njuddeen ak pont bi relier Maabo ak Njaw Bambali. Programme aussi ay axes yoo xam ne Koungheul, Ribo, Ribo Escale ba Mbirkilaan, Touba Mbella, Ale Modar, Ngent, Pathé, Janki Suuf, Njum Ngent.
Tabax ay école, gën a ñoŋal daara yi ci département bu nekk, bokk ci 11 mesure yi nga xamante ni nag njiitu réew mi Macky Sall daan na koy jël ci bile conseil présidentiel territorialisé bi nga xamante ni mi ngi amee ci sphère administrative régionale bu ñu duppee.
Macky Sall. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Gannaaw Kaffrine nag, njiitu réew mi tey Fatick la jëm. Foofu it dana fa amal benn conseil présidentiel ci ngoon lay doon, daan ci ànd ak Aminata Goudiaby, suñu ndaw la fa. Ñu wéy ci xibaar yi. Sénégal, ci 100 boo jël ci askan wi nekk ci kaw gi, 53 ya yëpp ne ñu kontaanuñu ci PAP 1 ak PAP 2 yi ñu daxañ ci plan Sénégal émergent. Loolee nag mu ngi tukkee ci gëstu boo xamante ni commission bi ëmb ñu yëngu ci wàllum société civile def nañu ko. Lañ ca coxoñ nay manquement bokk na ci wàllum suuf, wàllum ndox ak ñàkkum industrie ci kaw gi, tax ba béykat yi mer lool ci jamono ji. Ñoom waa société civile googule ñu ngi sàkku ne daal anam yi ñuy doxalee PSE bi mu gën a leer ci askan bi, su ko defee ñëpp mun ci gis seen bopp. Omar Mbow teewee na seen ndaje gi woon démb.
PAP 1 ak PAP 2 bu plan Sénégal émergent, ay jafe-jafe la gën a indil askan wi ko ay saafara. Loole nag moo tippee ci rapport bi nga xamante ni Commission nationale des acteurs de la société civile génne na ko. Ibrahima Fall di njiit la.
Yenn gox yi, baykat yi daanaka am nañ ay jafe-jafe si am ay machine agricole, ay intrants, am nañ jafe-jafe si ndox, parce que investissement hydro agricole yi war amul si gox yooyu ngir ñuy mën a béy noor ak nawet ngir mën ko dundee. Mais loolu yëpp dafa nekk ay jafe-jafe yoo xam ne dafa feeñ. Wàllu suuf si nga xam ne day dee, loolu gox yu mel ni Saloum, zone centre bi, feeñ na fa bu baax a baax. Suuf si nga xam ne léegi dafa changement climatique yi, impact yi, suuf si dafa dee bu baax a baax. Parce que dañoo def étude, enquêté ay acteurs, lu mat 200 organisations ci Sénégal. Mais lu ñu gis mooy dañ ne ci gox yeeg goxaat yi, 53 % ñi ñu enquêté, ils ne sont pas satisfaits ci réalisation yu jot a am ci PAP 1, PAP 2, mooy 2014 ba 2022.
Bi ñu sukkandikoo ci kaska nag, war nañu def ay jéego yu rëy ngir moytu li nga xamante ni muy PAP 3 bu plan Sénégal émergent nag bañ a nekk plan Sénégal énervant ci askan bi nga xamante ni moom moo ko yelloo la.
Séparation des pouvoirs nañ ko gën a jëmmal ci PAP 3 bi ñuy waaj a jëm diggante 2024 2028. Leneen mooy la participation citoyenne, mu am ay mécanisme de dialogue yoo xam ne dina tax ba population yi gën a xam politique yi, gën si mën a dugal seen loxo. Beneen recommandation aussi bi ñu am mooy espace de dialogue bi nga xam ne am na si politique publique bu pérenne bu ñu gis bu ñu gisoon.
Commission nationale des acteurs de la société civile àdduna itam ci wàllum politique ci dogal bi nga xamante ni CEDEAO mi nga xamante ni war naa wax ci mbirum Ousmane Sonko 17 novembre bi ñu nekk. Ñi bokk ci bile kuréel di kaska nag di woo woy politique yi ngir rek ñu respecté dogal bi nga xamante ni moom la justice bu CEDEAO daal di génnee.
Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi. Oumy Ndour ak ñi mu àndaloon def ab pétition ngir ñaawlu facture courant yu cher yi. Démb nag la leen kilifa yu Senelec doon dalal, waaye nee ñu xol bu jeex la ñu génnee ca ndaje moomule. Tax ñu ne nag kilifa yi nekk ci bopp réew mi la ñu bëgg a waxal ak waa Assemblée nationale. Khoudia Dia.
Oumy Ndour ak ay ñoñam mbetteel lañu jëlee ci seen ndaje ak kilifa Senelec yi. Moom mi jiite woon pétition ci yokkute facture courant bi, mi ngi ñaawlu taxawaayu waa Senelec ci mbir mi.
Yaakaar dafa tas, parce que ñoom bu ñu nee jot nañu 1738 réclamations ci période du 19 octobre ba 10 novembre, ñu ne ñu si 1738 yooyu, boo jëlee 100 boo jël 45 moom amul problème. Mu jaaxal ñu lool, alors que Sénégal ñëpp man koo di joy ne facture yi dafa yokku, muy ci woyafal bi, muy ci poste paiement. Senelec nañ ñu wax lu leer. Période boobu ñu ne ñu 1738 réclamations, alors que bi ñu réunion bi di waaj a jeex, ñu ne ñu non, jot nañ 38 607 réclamations. Donc nañ ñu wax lu leer.
Dossier bi dinañ ko yóbbu ci bureau Assemblée nationale. Oumy Ndour mi ngi wax député yi ngir ñu jël dossier bi, ndax jàmmi réew mi ci la aju.
Fi mu toll nii pare nañ ak Senelec. Li ci des mooy dañuy continuer suñu combat, wax ak Commission de régulation du secteur de l'énergie mi nga xam ne nee na dina ci ubbi enquête. Buñ fa jógee aussi, dinañ dem gis bureau de l'Assemblée nationale. Il faut que Senelec xam que ne dafa nekk di fowee stabilité sociale de ce pays, ndax bu weesoo ni ñu njattee kër yi ak nit ñi di fay courant, dañu njatt aussi këru liggéeyukaay yi, que këru liggéeyukaay yi nag bés bu ñu sooxee ba chômage bi yokku, du baax ci réew mi. Donc Senelec, il faut que ñu wax.
Pétition bi nga xam ne pour xeex facture yu cher yi la, octobre lañ ko lancé woon, matoon na 31 453 signatures. Ci loolu sax jotoon na gise ak njiitu Senelec. Ci gise boobu, Pape Demba Bitèye waxoon borom kër yi nemmeeku yokkute bu jaarul yoon ci seen facture ñu def réclamation.
Khoudia Dia. Ñu dem ca Touba. Foofu nag commerçant ya nekk ca Daaru Marnaan, ñoom ñoo wàccoon na ca mbedd ma ne daal dafa am lu ñuy dundee foofu seen bërëbu liggéeyukaay mënatul nekk, ndax ay gravats yoo xamante ne daf leen a wër. Gravats yooyu la ko waral nag mu di benn pàcc ca marché ba dafa waddoon boobaak léegi gravats ya ne fa. Ñu ne nag maire ba moo leen ne woon dana ko fa jëlee, waaye ba tey ma nga fa. Ci seen manifestation gi ñu doon amal démb nag, nee ñu boo moytuwul gravats yooyu la ñuy buub yëpp ñëw jóor ko ci tali bi. Pape Mbaye Diaw.
Commerçant yi nekk ci marché Daaru Marnaan, mer bu futtu lañu def jëmale ko ci mairie bi. Li ko waral nag mooy maal bi gannaaw ba mu daanoo, gravats ya nga xamante ni ñoo nekk foofa boobu ba léegi génne wuñ ko, te loolu ay jafe-jafe yu metti la leen di indil ngir ñu mën a liggéey ci marché boobu. Assane Niang doon commerçant moo yor seeni kàddu.
Maire jël kàddoom wax ni dinaa tonni garawaay bi ci 3 fan, tàmbali tabax bi balaa mat une semaine. Maire la waxoon, def ci dara. Booy ba léegi nag ñu ngi koy topp. Su waxee li tey, bu ëllëgee mu wax leneen lu bokk li mu waxoon. Léegi nag ñun dañoo sonn, liggéey képp lañ mën, te doomu aadama faaw mu lekk, du lekkum ñaar.
Ci maal boobu nag lu ëpp 200 ñoo fa doon liggéeyi. Jamono ji nag ñooñu fu nekk la ñuy lal ci marché bi, mu metti lool ci ñoom. Soxna Fatou Ndaw kenn la ci ñoom.
Tumurànke nañ fi ñu nekk lool. Boobu ba léegi ñoo ngi nekk si naaj bi, fi la ñuy nekk di liggéey, ndax ñun wax dëgg Yàlla sonn nañ trop. Waa te ay jigéen rek lañ, dañuy daan suñ doole rek.
Ak pata pataaral gi nga xamante ni moom la mairie bi nekkee jëmale ko ci seen jafe-jafe yooyu, commerçant yi te xamle ne li ñuy mujjee rek mooy tonni gravat yépp daal di koy sànni ci mbedd mi. Assane Niang moo yor seen kàddu.
La 20 bii ni jëm nii, bu fekkee saafara wuñ ko, ñun dañ jël suñu saafaray bopp. Ñun nag liñ man mooy tonni garawaay bi, délégué ci mbedd bi lay jaayee, ñu dem jël ko buntu place am ak mbedd yi tëli bi fépp.
Ci marché Daaru Marnaan bi ci Touba, commerçant yi dañoo tëjal seeni boutique ngir naqarlu jafe-jafe yi nga xamante ni nee nañ ñu ngi koy am jëmale ko ci gravat yi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi. Gravat yooyu nag mi ngi fa am gannaaw ba nga xamante ni maalu marché bi dafa daanu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw jéem na ñoo jokkoo ak meeru Touba Abdou Lahad Ka, waaye antuwul. Dem ca Mbour, chauffeur woto yi ñu duppee ay war gaynde, ñoom itam ñoom ñoo yëkkati kàddu ne daal beddi ak joxoñ gi ñu dëkkee def ci ñoom moo leen métti, ndaxte yeneen chauffeur yi daal dafa mel ni dañu leen siis, dañu leen di siis ci garage yi. Looloo tax ñu yëkkati kàddu sàkku ci autorité yi ngir rek ñu régulariser leen, su ko defee ñu mën a def ñi seen i noon di seen i ñooñ di daw te dara du leen ci fekk. Ndeye Mati Dieng.
Dañoo bëgg ngeen wax ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu dooleel war gaynde.
Ay dawalkati war gaynde la yoo xamante ne ñu ne dañoo bëgg ñu daal di lewal seen liggéey. Looloo waral nag ñu daal di génn tey ci seen arrêt bi li ñuy taxaw di ONCAD ngir daal di yëgal askan wi jafe-jafe yi ñuy dund. Bokar Dieng moo ko yaatal.
Fii waa gaara ñuy ñëw fekk ñu fi rocci sa caabi, wala ñu tijji sa oto, jël sa batterie yóbbu, wala ñu jàpp la di la fayloo morodaas 24 000. Loolu moo métti. Fii ñu fi nekk ñëpp ay jeunes lañ. Ñu dimbale ñu, may ñu jàmm, ñu fexe bàyyee ñu ñu liggéey normal, ndax ñoo fi gis dañoo dem banque, ñuy jël seen oto war a fay. Am ñoo xam ne dañ leen jox seeni oto ñuy daw war a wersi di dépassu.
Ñu ne taxe boobee ñu leen di fayloo par la force te ñu koy woowee maraudage, genre càcc la goo xamante ne dañ ciy wañ seen loxo. Amadou Diouf.
Ñun am na ay reçu yoo xam ne jot nañ ko cee yor. Ñii fay nañ 105 000, ñii fay 90 000, ñii fay 60 000. On est marre de ça nag, loolu dañ cee sonn. Dëgg ñu sax moo raw adu kalpe ak réception laa ko mën a tuddee. Ñun bu doon ñun ak policiers yi kese la, du am benn problème. Bu doon maanaam police moo ñuy jàpp yóbbu ñu brigade, fay la ñu reçu trésor, mën nañoo daa ko, mais reçu bi ñuy fayloo amul tampon trésor, amul tampon police, amul tampon dara, tampon garde ci la, ab reçu bu ñu falsifié la. Chauffeur yu mel ni ñun boole def seen regroupement, genre mafia laa ko mën a tuddee.
Bu ñu sukkandikoo ci les chauffeurs, ñu ne Sénégal jamono ji ak ni mu mel, xale yi di mbëkki dañoo war a organiser dem beeg dikk bi. Ci noonu kon dinañu tax ba ñenn ñi sax daal di bàyyi dem gi.
Du fii rek, croisement Saleng fi, arrêt Karang fi, boo demee Caajaay, département Mbour bi yëpp, Sénégal war wërngal këpp, foo dem war gaynde ma nga fa. Mais loolu yëpp wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne am na ñu taxaw orienté ñu ne ñu def leen lii, fay leen lii, ñun ñu waxtaan di ko fay, ñu may ñu jàmm ak salaam. Gaal yi nit ñaa ngi say dugg di dee, yow gis nga ko. Bu ñu amee lu ñu def fi dootuñ dem si gaal yi, wax dëgg Yàlla.
Ndeye Mathy Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Nañ leen toppatoo ñoom chauffeur war gaynde yooyu, waaye ñoom itam nañuy daw ndànk ci tali bi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, Barthélémy.
Abdou Thiam, ñëwal.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne lañ ciy àndal. Ak xam naa football bi looy ree.
Sa war gaynde la ma ngay dox, ma ngay dox ba tey.
Ñoom vitesse yi ñuy dawee ci tali bi, parfois dañ lay romb da ngay tiit sax.
Waaw, da cee am benn nag moo tax nga xam seen jikko. Aïcha Barthélémy.
Aïcha, tàggat
dañu koy daal di door rek wàllu football, waxtaanee coupe du monde bu ñu jagleel moins de 17 ans yi. Jàppale nag Sénégal moom ma nga ca. Daal nañoo qualifié ba pare ci li nga xamante ni moo di huitième de finale, gannaaw ba ñu amee ñaari ndam daal di ko tegle. Tey jii nag ci suba gi, maanaam fii ki simili 9h ci heure Ndakaaru, la ñuy daal di amal seen jogante bu mujj si phase de groupe yi, seen digg ak ñi di waa Japon lay daal di doon. Sénégal nag donte qualifié na, waaye daal danañ ci daal di kon bokk def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nu ñu amee ndam. Rax ci dool itam ki leen di tàggat di Serigne Saliou Dia daal dina xamle ni itam dina daal di kon bokk tourner effectif bi, ndax am na yenn ci ay joueurs yi nga xamante ni bu ñu joué tey jii, bu ñu jëlee carton jaune, kon bokk huitième de finale duñ ca mën a bokk. Ñu déglu ko.
Defe naa match bu am solo la. Boo ko xool, defe naa am na ñaari victoire, mais encore une fois le travail parewul. Defe naa boo commencé taf am ay performance ci équipe, nit ñi dañ lay gën a xaar. Ça veut dire que yow loolu def, il faut nga multiplier pour être à la hauteur. Moo tax c'est un match boo xam ne dañ ko jël comme yeneen match yi, avec beaucoup de sérieux, beaucoup d'envie, beaucoup de détermination, beaucoup d'abnégation, pour nous permettre encore une fois ñu am résultat positif qui va nous confronter un peu ci conforter ci première place yi, ba pare permettre aussi ñu toog Bandung. Defe naa jël nañ suñu place fii ici, donc y a pas question que bu ñu bouger ici et ça va passer par benn match pour résultat possible ci match demain bi, incha Allah. C'est le lieu de remercier fédération parce que permettre nañu un peu ñu amee stage en Turquie, xam da doon taw aussi, ñëw fi def fi 10 jours ci conditions yooyu. Donc defe naa boo xoolee taw na, mais jeune wuñu benn yoon ci ñaari match yëpp. Boo xoolee, y a cinq jours xam nañ sous la menace de carton et puis seen règlement dafa xaw a doy waar parce que boo amee deux jaunes ba quart de finale la ñuy éliminer. Ça veut dire que cinq jours yi am ñi am carton jaune, Sëñ Fallou Diouf, que ce soit Pape Daouda Diong, Serigne Diouf, Pape Aliou Diallo, toute la ligne défensive, Ibrahima Diallo, ku ci am beneen carton du jouer huitième de finale. Donc moo tax ñun on est en train de réfléchir pour xool la meilleure stratégie adoptée, parce que je pense match bi am na solo, mais huitième finale aussi am na solo. Et comme ni mu ko waxee rek, am nañ cette mainmise un peu sur le groupe qui va nous permettre un peu ñu naviguer, parce que c'est un groupe de qualité, groupe boo xam ni boo xoolee, c'est ça qu'on le dit tout le temps, que ni on veut groupe boo xam ne boo gëmee dugal kenn mu def la place de l'autre. Donc ñoom ils sont conscients de ça. Maintenant il faut que ñoom aussi bu ñu duggee, voilà, ñu xam ni encore il mérite d'être là, il mérite de remplacer peut-être ñi nga xam nekk ñu fi. Je pense ñun amuñu préférence et puis c'est encore très loin. Defe naa lii ne suñ kanam mooy matchu Japon bi. Et nit defe naa boo compter ci yow, compter ce que tu es en train de faire, si sa valeur, si ce que tu fais, defe naa doo calculer keneen. Donc li am solo mooy ñun nañu nekk ci lu ñu war a nekk rek, nañu am même détermination, même niveau. Bu ñu ko amee, incha Allah rabbi, Yàlla mën nañu defal tawfiq ak jàmm.
Match bi 9h lay daal di doon diggante Sénégal ak Japon. Googule wax ci tamit ci groupe bi, Pologne ak Argentine ñoom itam danañu daal di kon bokk football. Jàppale nag mën nañ ko tuddee duel à distance, ndax Japon ak Argentine ñoom ñaar ñuy xëccu ngir daal di jël li nga xamante ni moo di ñaari ticket daal di qualifié ci wàllu huitième de finale yi. Pologne moom, gannaaw ba mu ñàkkee ñaari matcham, daanaka toog na. Angleterre ak Brésil ñoom itam dañ daal di football ci bi mi di jotee. Noonu itam diggante Iran ak ñi di waa Nouvelle-Calédonie. Foofu Angleterre nag moom moo féetee ci place bu njëkk bi, daal di am 6 poñ, daal dina qualifié. Ñaareel place bi nag Brésil moo fa daal di nekk, daal di am 3 poñ, tolloo ki poñ ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Iran. Ak Nouvelle-Calédonie moom daal dina toog ba pare. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu daal di waxtaanee équipe nationale mag ñi. Ñoom nag ñu ngay waajal seen jogante seen diggante ak ñi di waa Soudan du Sud. Ëllëg la ñu koy daal di amal fii nii ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, bokk nag ci qualification Coupe du monde 2026. Ni ki démb suñu équipe bi nag ñu ngi doon tàggatu foofule ci stade annexe, ci terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade, ci teewaay public bu bëri. Gannaaw loole, kenn si ñoom daal dina yëkkati kàddu yi, di Mory Diaw, moom mi nga xamante ni góol la ci biir équipe bi. Ñu ànd seeg Soda Thiam, moom mi nga xamante ni daal dina teewee di conférence presse ba ak entraînement bu équipe nationale bu Sénégal.
20 joueur ak ñaar ñoo bokkoon ci googule tàggatu niki alxames gi. Nampalys Mendy nag moom nekku fi woon. Pape Matar Sarr ci banc de touche bi la nekkoon. Kii di Pathé Ciss ak Boulaye Dia ñoom it kenn gisul leen woon ci gile séance d'entraînement. Kenn ci gardien wu équipe nationale bi daa dunay addu ci solos ñaari jogante yi nga xamante ni daan ci sukkandiku ngir gën a mën a waajal li nekk seen kanam, mu di CAN bi. Mory Diaw.
Ñaari match yi dañu koy utiliser pour ñun, ndax ay test yu màgg lay doon. Benn bi Soudan du Sud fii à domicile à huis clos, loolu arrangé wuñu dara. Beneen bi di Togo. Waaye nag jublu gi rek moo di jël match yi benn par benn ngir àgg ca Côte d'Ivoire ak confiance bu màgg. Xam nañ ne groupe bu màgg la, waaye nag wóolu nañ suñu bopp, wóolu nañ suñu équipe, ndax même ci biir CAN bi sax noonu yi la nar a demee. Dañuy jël match yi benn par benn, ndax adversaire yi ku ci nekk dina bëgg a dóor Sénégal.
Donc même à la CAN, il faudra prendre match après match parce que chaque adversaire voudra nous battre.
Séance d'entraînement googule nag gisoon nañ ci teewaayu public bi nga xamante ni ñëwoon nañ ngir saafonteek joueur yile, gënoon cee fës sax waa 12e gaynde. Tey jii rek la ñu amoon ngir mën a gis ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi, ndaxte jowante Sénégal Soudan du Sud gi war a am niki samedi duñ ko teewee ndax à huis clos la. Ba tax na Mory Diaw moom di rafetlu taxawaayu supporters yi.
C'est sûr qu'on aurait préféré.
Li wér te wóor moo di bëggoon nañu jouer loolu ci kanamu suñuy supporters, waaye nag gis nañ ni tey teew nañ ci séance d'entraînement bi fees dell, te loolu dañ leen ciy jaajëfal. Xam nañ ni duñ nekk ci stade bi ni ki samedi gi, waaye nag dinañ def suñu kéemtalaay kàttan daan pour ñoom, wan leen ni ñoom képp ñoom ñoo ñu tax a jóg.
Les choses bien pour eux car ils le méritent.
Moom gardien de But bi nag daal dinay àddu itam ci rakkam yi nga xamante ni ñooy nekk jamono ji ca Indonésie di fa amal Coupe du monde U17.
C'est une bonne de jeunes copains.
Gisoon nañ bu baax ci CAN bi xar kanam gi ñu wane. Gisoon nañ itamit solidarité bi nga xam ne ñu ngi ko doon wane, ku ci nekk di jouer pour sa morom. Loolu nag day wane ne mun nañ def lu màgg ci football. Liñ leen di ñaanal rek moo di ndam yi moom di wëy di continuer. Bu ko defee xëy na ci jeexital ba ñu indi Coupe du monde fii ci Sénégal.
Final, il ramène la Coupe du monde au Sénégal, inchallah.
Sénégal naka noonu Soudan du Sud daañu amal seen tàggatu gu mujj niki aljuma ji laata ñuy sóobu ci jongante gi niki samedi.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee jafe-jafe bi nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku ci championnat bi diggante Génération Foot, Jàmbaar ak ñii di waa Fédération sénégalaise bu football ak Ligue sénégalaise football professionnel. Gannaaw bu ñu jëlee dogal ni équipe yooyu le mënatuñu recevoir seeni terrain ndax lii di règlement bi permettre ko. Loolu nag lu mu jural championnat bi moo di ñaari équipe yooyu daanaka dañoo daal di gedd, ba tax na sax daal nañu forfait yenn si seen i jogante gannaaw bu ñu dooree li nga xam ne moo di championnat bi. Te lii nag bu dakkul, la muy jur nag du baax. Ba tax na am na ñi nga xamante ni ñu ngi ciy dox tànki jàmm, ku ci mel ni ministre, ancien ministre des sports, kii di ministre plutôt Serigne Mbacké Ndiaye, kii nga xamante ni moo di Abdoulaye Thiam di président ANPS. Daal nañoo xam ne ni sax niki biig daal nañu seq waxtaan ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo seq mbir mi di waa Génération Foot, waa Jàmbaar, ak itam ci teewaay ki nga xamante ni moo di njiitu fédération, njiitu Ligue sénégalaise football professionnel di Djibril Wade. Gannaaw waxtaan bi nga xamante ne daal jot nañ ko def, bu mel ni ki daal ñu ngay tàmbale gindee ko ba waa Jàmbaar sax ñoom daal nañu nangu reprendre li nga xamante ne moo di compétition bi. Nee nañ sax tey ji suba gi, incha Allah, ci bu 11h jotee danañu amal ab conférence de presse ca dalluwaay Ligue sénégalaise football professionnel, doonoon ni ci jamono dalluwaay Fédération sénégalaise bu football, ngir fas yéene kon bokk siiwal li nga xamante ne daal moom la ñu jot a tënk ci waxtaan googu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal. Yëf yi nag neen nag dañ ko am ci teewaay ki nga xamante ni moo di Djibril Wade di président Ligue sénégalaise football professionnel, Talla Fall di directeur de la communication bu Génération Foot, ak kii di Alioune Touré di manager bu Jàmbaar. Loolu yëpp nag dina am ci njiitalu Serigne Mbacké Ndiaye ak Abdoulaye Thiam, moom mi nga xamante ni moom mooy jiite Association nationale de la presse sportive. Rendez-vous bi kon bokk 11h lay daal di am. Kon bokk Barthélémy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi. Waaye nag sama benn waaye mu bind léegi si war gaynde yi di ñaxtu. Waaye nag léeg-léeg nga gis leen ñu doublé en cinquième position. Kenn xamul li.
Ñoom kay nañu wàññi daw yi ci xëll gi ci tali bi.
Nañ ko jël rek teg ko ci yoon.
Waaw, code de la route dafa am, nañ koy respecté. Loo daw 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 it nga respecté code de la route.
Loolay dëgg, ndax bakkan kenn du ko fooy.
C'est ça. Jërëjëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi aada yi ñu ànd ceeg Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. 100 ci ay ndongo daara jot nañu seeni diplôme. Léegi ay professionnel lañ jëm ci matière yi di art ak culture. Cérémonie bi nag amoon na démb ci Maison des cultures urbaines nekk fii ci Wakaam. Roqay Samb.
Gannaaw 6 weeru tàggatu, 100 ndaw jot nañ leen jébbal seeni diplôme. Ñi ko amal di Sénégal Talent Campus, di ab centre de formation professionnelle ak technique di yëngu ci wàllu ko métier des arts et de la culture. Boobu le projet li ko tax a jóg bokk na ci gën a rek jox dayoo industrie culturelle bi, waaye itam gunge ndaw yi bu baax a baax. Ki ko xamle di Amadou Fall Ba, mooy coordonnateur général bu boobule structure.
Métier technique yi nekk ci métier art et culture, lu mel ni son, lumière, régie de production ak yooyu. Donc Yàlla dafa def tey ñu dajaloo fii pour jox xale yi seen diplôme, ñi nga xamante ne dañoo defoon ay formation ci Ziguinchor, ci Kaolack, Pikine ak Dakar.
Al Ndaw Seen ñu daal di koy tàggat ci wàllug technique de son, moom itam mu doon benn soxna ci rek groupe ba mu bokk. Ma ngay fësal mbégte ma mu am ngir rek bokk ci tàggatu boobule.
Ça ne veut pas dire que ne du métier góor rek moo ko war a def. Donc c'est un métier boo xamante ne je peux dire que ku nekk mun na ko def, muy góor que muy jigéen. Man tamit bu ñu ma interpellé pour ma ñëw participer ci formation bi, j'ai pas hésité.
Insertion doon lu jaaxal lool ndaw yooyu le jot a jot seeni diplôme. Amadou Fall Ba di coordonnateur général ba ma ngay dalal xel yi.
Stage yi, insertion, parce que dëkk bi neexul et tout, mais ñun am nañ yaakaar ne lu mel ni son ak lumière ci dëkk bi, foo dem son mu ngi fa, foo dem lumière mu ngi fa. Donc ñun bu ñu góorgóorlu tuuti ak accompagnement wu gouvernement bi, partenaire privé yi, partenaire public bi ak ñun ñi suñu bopp, dañ gën a am yaakaar. Ñu bëri boo xoolee CD yi, freelance lañ bëgg def, dañ bëgg demal seen bopp, te man loolu sax laa gën a gëm.
Ñu fàttali ne yooyu les attestation ci wàllu culture urbaine dafa rek daal di am valeur juridique, waaye itam boobule projet ñi ngi ko xayma ci 21 million ci suñuy koppar.
Épopée El Hadj Omar Foutiyou Tall mooy titre téere bi nga xamante ni professeur littérature comparée di Samba Diop moo ko bind.
Moom nag nekk ca Californie ci États-Unis di fa jàngale. Dikkaat na ci dundu ku sell ki, ñu déglu ko.
Bi mu nekkee Màkk dafa am révélation, maanaam dafa dem Màkk, ñu ne ko am na juróom-ñaari xeer si àddina bi, juróom-ñaar bi nekk Afrique.
Loolu révélation la.
Révélation la, très bien. Yàlla moo waaw, dañ ko woon. Voilà.
Mooy wax yu.
Ni ko benn xeer rek moo nekk Afrique te mi ngi Gunjur, foog nga dem fa. Kon dafa jóge Màkk rek dellu si ñëw Gunjur. Te bi te boobu Gunjur la nekk. Foog nga dem fa, am na mission la nag. Waaw, xam nga mission yooyu tamit, comme ni ma ko wax, ñun yooyu xew duñ ko di xam. Parce que moom position bi mu nekk ne, maanaam Yàlla may na ko xam-xam, may na ko benn genre hauteur boo xam ne xëy na ñun duñ ko du xam, on est des profanes. Voilà, bi mu ñëwee Gunjur, mu jul fa ñaari rakk. D'ailleurs ba tey boo fa demee Gunjur, nit ñaa ngi fay ñëw di julli ñaari rakk, la nga jàpp ba pare ñëw julli sa ñaari rakk, ñaan li ngay ñaan. Après fa la jóge nag continuer dem Casamance, Elinkine, jóge fa dem Dinguiraye en Haute-Guinée, près de la Labé.
Samba Diop da ngeen ko déglu nu mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam ak Seydou Nourou Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ba altine ak jàmm.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO gawoon la ñu L'Observateur ne moo fa xew du jàmm. Ubbil yéenekaay bi. Service urologie ba fa nekk, malade yi ko soxla am nañu soxla. Intervention chirurgicale yi dafa bloqué ndax machine ba ko fay def, yéenekaay bi ne nañ dafa panne boobaak léegi ëpp na 3 weer. Journal bi boole ko ci kàddu yi leeral yu mu jëlee ci docteur Issa Labo, moo jiite service urologie bu hôpital Idrissa Pouye ak bloc opératoire ba. Nee na leen appareil bi ñu naan HLPC, hôpital ba musu ko am. Benn structure privée moo leen daan abal bosam semaine bu nekk. Fi ñu nekk ni réew mi noo yeetul. Sud Quotidien moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne li aj nokkik Sénégal ba ñëpp na ñogg mel ne ku toog cib nen moo di xaar gi ñuy xaar tey ji ci àjjuma ji dogal yi war a bàyyeekoo ci cour de justice bu CEDEAO ak ci cour suprême bi ci réew mi jëm ci mbiri Ousmane Sonko. Les Échos nañu tiitaange am na ci dëkk bi. Tey la cour suprême war a joxe ab dogalam ci rajo gi ñu rajo woon Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ñuy annoncé ay manifestation fu nekk. Ousmane Sonko ma ca kaso ba, yéenekaay bi nee nañu sàkku na ci askan wi ñuy résister, ndax nee na leen li ñuy xaar ëllëgu Ousmane Sonko wékkewu ci, waaye ëllëgu askan wi yëpp ci wékke. Journal bi nañu yëngu-yëngal yi ñuy ragal mu am ci réew mi moo waral école yu bari ci réew mi tey jànguñu. Dakar Dem Dikk moom it gaare na ay watam ngir bañ ko ko yàqal. Gouverneur ak préfet aaye nañu njaayum essence ci bitel ak circulation deux roues yi, mu di ay moto ki scooter, fii ba minuit. Journal bi dem na ci ay quartier ci Ndakaaru yoo xam ne askano fa nekk taxawal nañu ay comité ngir défensal seen bopp ba ay manifester du fa am. Li am ci dëkk bi ba suub tey, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne mooy benn bés bu ñuy xaar ñaari verdict. Walf Quotidien ko moo taxit mën nañoo dund ci réew mi àjjuma ju tàng jër, vendredi de feu. Le Quotidien tudde ko attente suprême. Mi ngi ñuy xamal ne tey la Cour suprême di joxe dogalam ci recours ba fa état bu Sénégal yóbbu woon jëm ci mbiri Ousmane Sonko. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne maa ngi wéy di réclamer sama libération. Dañu koy libéré am duñu ko libéré ak lu ci mën di xew, Le Témoin ne nañu àjjuma tey ji àjjuma ju am solo la ci ëllëgu politique am moom Ousmane Sonko. Journal L'Info bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm ci tournal bu am solo ci carrière politique am. Tey jii ci lay am lu leer nañ ci ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am det. Ci jamono ji ñuy xaaree dogalub Cour suprême ak bu cour de justice su CEDEAO ci mbirum Ousmane Sonko, Réew mi Quotidien ne nañu moom nday mbili gi di Ousmane Sonko defar na beneenub appel à la résistance. Tribune ne ko ci biir kaso ba mu nekk fa la ko defee. Conseil présidentiel bi ñu doon def démb ca Kaffrine ci la Soleil national xëy dikk. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko jiite woon. La ñu tënk ca ndajama, journal bi nee nañu mooy ab programme d'investissement prioritaire ngir diwaanu Kaffrine diggante 2024 jàpp 2026. 700 milliards lañ ca fas yéene dugal. Enquête dina kay nañu xawma ku ca nekkul de, waaye président Macky Sall moom ma nga ca. Tournée économique yi muy def ci réew mi moo ko may muy jël avance ci gaay, te fu mu ciy dem day gàddu ci loxo Amadou Ba, wuute wuute ku koy campagnal. L'Observateur nañu moom président de la République Macky Sall ma nga woon démb ca Kaffrine, diggée na fa 700 milliards. Tey jii nag ma nga jëm cëb dëkkam di Fatick, fa la war a tëjee tournée économique am bi. Tribune gis ne Macky Sall dafay tàggatoo di wër di digge ay milliards, fu mu dem digge fa milliards yu dul jeex. Digge na ba digge 1932 milliards te wóoru ko ne dana ko def. Li mu waroon def jamono ji, journal Tribune gis na ne mooy wër di def ab bilan, dëkk bu mu ca dem wax la mu fa def. Ñu def demi tour dem ci journal Le Mandat. Politique bokk na ci mu xëy ci xët mu njëkk ak responsable politique ba ca war a fondé di jibisi. Taxawaayam ci wutum parrainage la ñu journal bi xëy di xibaar ba dañuy wax ne moom inspecteur des impôts bi collecté na lu toll ci 5167 parrainage, boole kook di ratisser large ngir seen candidat bi di Amadou Ba. Candidat beneen ci élection présidentielle yi 2024 yi di Mamadou Yatta Say ci Point Actu ma nga fay wax ak ndawi réew mi di jeunes yi jël gaali loo cuy di mbëkk wutali bitim réew. Mi ngi leen di ñaan ñu dakkal ko bañ di tayli seen bakkan. Mi ngi ñaanit askan wi ñu wooteel ko ngir ñu gañeendoo ensemble ensemble, ñun ñëpp nañu daje ci Libération. Mi ngi ñuy xibaar ne waa ji di Oustaz Omar Sall defeere woon nañu ko démb, waaye jotutu gise ak juge bi. Tey jii ci lay delluwaat. Démb retour de parquet lañu ko def, waaye su moytul ab dossier instruction la jëm, ndax Libé mi ngi ñuy wax ne am nañu ay xibaar yu leen xamal ne parquet bi décision bi mu jël mooy ubbi ci ab information judiciaire.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd beeg ñun. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Dafa pàttali élection présidentielle gi am déwén. Ousmane Sonko ak ay nitam nekk di déglu tey nag ñaari këru àttekaay, Cour suprême ak Cour de justice bu CEDEAO. Cour suprême tey lay càmbar recours bi agent judiciaire nguur gi dugaloon ngir attaqué dogal bi tribunal bu Ziguinchor jël ne nañu dugalaat turi Sonko ci fichier électoral bi. Mu yemook Cour de justice bu CEDEAO moom itam war a joxe dogalam gannaaw ba ko avocat yu meeru Ziguinchor bi saisiré. Ci jamono jooju nag farandoo yu Sonko yi di woote mobilisation tey ci ngoon bu 15 heures jotee, maanaam 3 heures ci fépp ci réew mi. Préfet bu Ndakaaru wala boog gouverneur bu Dakar daal di jël arrêt, génne arrêté tere moto yi daw fépp ci Ndakaaru li ko dalee 6 heures du matin ba minuit ni ki tey. Njiitu réew mi Macky Sall, gannaaw Kédougou, Kaolack ak Kaffrine, tey ma ngay jëm Fatick, dana fa amal conseil présidentiel ngoon. Démb nag Macky Sall nee na waa Kaffrine dana leen jox 700 milliards ngir suqali région ba. Oumy Ndour ak ñi mu àndaloon defa pétition ngir ñaawlu facture courant yu seer yi. Démb la leen son Senelec doon dalal, waaye nag nee ñu xol bu jeex la ñu génnee ca ndaje ma. Tax ñu ne kilifa yi nekk ci bopp réew bi la ñuy ci ñoom lañ bëgg a jëm ak ca waa Assemblée nationale. Mu ngoog mbokk yi, mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, May sa mbay ci digital bi. Nu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco.